Jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di leen di siyaare, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat nañ kontaante ak mbégte bu baax a baax. Tey nag ñu fas yéene dalalaat fii beneen kàngam di sëriñ, ñu koy tuddee Sëriñ Babacar Sarr, ñu koy dàkkantale borom 66 rawxaan yi. Kooku nag nee naa leen mooy borom 66 rawxaan yi, kenn du ko présenté te ndax xam nañ ko ci biir internet bi. Donte fii nag mooy suñu njël benn émission ci site bi di 221 people, ñu war a waxtaane ci lépp loo xam ne rek jëm na ci li muy yëngatu, mu di ñaan bi muy def ak paj bi, te nit ñi am ci yaakaar ba di taataan si saa su nekk ci keppaaram. Sëriñ Babacar Sarr, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqima, sirata lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki monde bi yëpp, képp ku janoog ñun di ñuy suivre, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Tarkal, jërëjëf Sëriñ Babacar Sarr, moom la ñuy dàkkantale borom 6 rawxaan yi. Xam naa ci 66 rawxaan yooyu nag ci laay ñëw njëkk a samp sama laaj, ñu war cee yaatal. Bëggoon naa xam ci 66 rawxaan yi yan tur ak yan tur lañ leen di tuddee, ak maanaam benn bu nekk ci lan lay dox, ci lan lay yëngatu. Xam naa ci tënk rek lay doon, nga am yenn yoo ci seppi nga joxe ci ay exemple ñu waxtaane ci.
Alhamdulilah, loolu sawar nañ ko ñu ko laaj lool. 66 rawxaan yi moom Yàlla dafa def bi ñu nekk ay ndaw lañuy rawxaan yi feeñu woon, wone ne moom ci boppam rawxaan la. Soo bëggee mën naa liggéey yow, liggéey yow googu may liggéey yow dana tax lépp loo xamante ni ñaan nga ko ci doomu aadama, moo xam muy góor wala muy jigéen, mag wala ndaw, ku mën a doon, su boobaa ñaan googu ci boppam dinaa la ci jàppale bam nangu ci lu gaaw ci ni nga ko soxlaa. Loolu la ñuy rawxaan yi feeñu woon wax ñi loolu. Bim ñu waxee loolu, ñu nit ñi d'accord ceeg moom, d'accord ceeg moom googu dana tax lépp loo xamante ni jàppalante nañ ko doomu aadama wala ñaanal nañ ko doomu aadama ak ku mën a doon ak problème boo mën a am, su boobaa loolu dana faju ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Rawxaan bu mag bi nga xamante ni nag moom moo ñu njëkk a feeñu, moom moo tudd yaa fata jamaysu malal yaa laysun. Moom mooy rawxaan bi nga xamante ni moom moo ñu njëkk a feeñu. Léegi nag bi ñu feeñoo noonu nag, gannaaw gi nag ci la ay doomam di ñëw, ay doomam di ñëw, di ñëw, di ñëw ba tey jii ñu yore ci 66.
Moo kan ak kan ñoo kii ba jur ay doomam? Moom kooku nga wax, kan moo doon soxnaam ba ñu mën a jur ay doomam?
Waaw, yaa fata jamaysu malal yaa laysun. Gannaaw gi ci la ya oosin ñëw, ta oosin ñëw, ka oosin ñëw, ba oosin ñëw, munirin ñëw.
Ba mu mat.
Kooku boo ko boolee benn baat la rek, waaye nag tàqale gi ñu koy tàqale noonu day jur, maanaam dafa jur ay matière ci biir. Loolu nag ku ko xamut mënoo koo xam. Ñi nga xamante ni feeñu nañu, ñu ñoo ko mën a xam. Léegi nag bi ñu yaafata jamay su moomu malal yàllay sun feeñoo, gannaaw gi niñ la ko waxee ci la ya oosin moomu ñëw, ta oosin ñëw, ka oosin ñëw, ba oosin ñëw, muniiri ñëw, sax sa sun mooy mu ñëw, xas-xasun ñëw, sax sa sun ñëw, tas jaaru ñëw, yaasam xaroosin mooy mu ñëw, taxtaroosin ñëw, yamla roosin ñëw, fayta roosin ñëw, mayta roosin mooy mu ñëw, xayta roosin ñëw, raxta roosin mooy mu ñëw, xaxta roosin mooy mu ñëw.
ba mu mat. Tarkal.
Yooyu yëpp buñ ko toppee nag xajut ci émission bi, ndax émission bi dafay jeex. Waaye yooyu yëpp buñ ko toppee mën nañ cee répété ba mu mat 66.
Tarkal.
66 yooyu nag am naa yaakaar ne xajut ci soxlaay doomu aadama, mën na koo régler ci lu gaaw a gaaw a gaaw.
66 rawxaan ku ko dégg xam ne bëri na. Bëggoon nañoo xam lan mooy seen njëriñ ak ni ñu jëflanteek yow ba di lay jàppale ci sa ñaan. Seen njëriñ ci lan lay dox dëgg dëgg dëgg, ndax 66 rawxaan de bëri na moom.
Seen njëriñ bëri na lool. Waaw, bëri na lool ci bépp loo xamante ni rek doomu aadama ci boppam xam na soxla ak soxla boo mën a am rek, man bu ma leen appliqué wan na leen kii lii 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 la soxla, mën nañ ma caa fekk ci nangul ma ko ci lu gaaw ak foo mën a nekk nag. Yaa xam nga nekk bitim réew wala réew moo mën a ne, lu mu sori sori sori, man fii laay toog wax leen lii ak lii laa bëgg, ñoom ñi dem régler soxla boobu ci instant ci nu mu gën a gaawee, ñëwaat fekk si waat ma fii ma toog.
Loolu rawxaan yi damay liggéey ak ñoom ci loolu. Njariñ li nag comme yaa fata jamaysu malal yaa laysun, kooku moom mooy ki nga xamante ni moom mooy yónnee. Maanaam comme fi nekk nii yow am nga soxla, man nee naa ne ko lii ak lii laa bëgg, moom mooy yeble. Waaw, ay doomam su ko defee yeble leen, kii na dem, kële na dem, kële na dem. Ñoom nag ñoom ñoo xam ni ñuy daal di yeble wante. Léegi nag buñ demee nag mën nañoo régler yow sa soxla yow ci lu mu gën a gaaw ak problème boo mën a xam ci ak ci lu mu la mën a fekk rek, ñoom mën nañ koo régler ci lu gaaw a gaaw a gaaw gaaw.
Tarkalla, am na solo. Jërëjëf Serigne Babacar Sarr. Mu mel ne duñu yemoon ci 66 rawaxaan yi rek doy na émission, mais dañuy dugg ci biir fas yéene yaatal. Acca, damay jàll ci beneen ponk njëkkanteeg waxtu yi. Damay ñëw ci liñ naan kaaraange. Kaaraange nag bëgg nga ko yow mi ma jàkkaarloo, man mi lay laaj bëgg naa ko, ñeneen ak ñeneen bëgg nañ ko, mais kaaraange bu wër moo tax ñuy wax, ndax sëriñ si kat ku jóg rek ne damay liggéey kaaraange, damay liggéey kaaraange. Kon nag sëñ Babacar Sarr mii ngeen jàkkaarloo, xam naa moom ki yor borom sis rawxaan yi, ku mu liggéeyal raw kii affaire kaaraange moom, xanaa sa xol dina war a sedd de.
Waaw, comme li Alquran wax rek, kullil xaqi walaw kaani, mu ne donte dañ lay rey waaye tamit waxal lii dëgg. Mu ne kullu nafsin saayiqati mawti, bakkan bu ñam dund dana ñam dee.
Ñoom tam dina ñamante du wër.
Sëriñ si nag bëri na, waaye ku nekk xam nga li nga man ak li nga tëli. Waaw, te kenn ku nekk ci Yàlla ngay jógee, ci Yàlla ngay delluwaat. Kon loolu jar naa rafetal ak nu mën a demee rek. Kaaraange ci boppam dafa am lii loo xamante nii la ci mbiram kaaraange ci lay dox. Képp koo xamante nii bëgg nga nit mënu ci yow dara, ak lu la doomu aadama def mu dellu ci yow, ak lu mu fekk ci yow teggi ko ci boppam, ah na nga xam ci.
Mu di xaatim bi.
Waaw, xaatim bi dañ koo jëlee ci ay mag ñoo xamante ni ay mag ñu wér lañ, ñoo xam ne tey jii buñ ne la woon ne la yow tey jii da nga fi jóge sax, da nga fi jóge. Waaw, yooyu ci lañ ko jëlee. Li ñu yor dafa nekk xam-xam boo xam ne du xam-xamu jamono jii. Waaw, xam-xamu jamono ji da ngay tase nit mu jox la nangam, wala nga dem ci nit, dégg nga, def benn fan ñaari fan mu jox la nangam, waaye lii lu ñu tarbiya la ba Yàlla jox ñu ko.
Tarkal.
Kii képp koo xamante ni sangoo nga ko, moom lépp lu mu fekkoon ci yow dañ na. Boo yoroon feebar boo xam ne sax 10 ans la ci gannaaw, boo ko utilisé Yàlla dana la ko teggal.
Waaw, sa xaatimu basang gii nii ñaata fan nga ko war a sango? Ndax xanaa dina bëgg a defi fan de.
Jëfiwul jëfiwul jëfiwul, paasiwul semaine, matul une semaine ci nga koy jëfandikoo.
Ah, tarkal.
Kaaraange ga goo xamante ni lépp lu mu fekk ci yow rek dindi ko. Te jàpp nañ ko ci lixlaas, maanaam qul huwallaahu ahadu allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadu.
Sama kon axat
Ndax Yàlla moo ko wax, nee na qul waxal, huwa lay mbir tey mbir, mu ne allahu Yàlla ahadun kenn laa, allahu Yàlla samadun man nga janoot, lam yalit juruma kenn, walam yalid te kenn juruma, walam yàkku du lenn lawu ci man ku fu am nawle laa, ahadun kenn laa.
kenn la.
Loolu nag ku ko dégg nag war ngaa xam ne kaaraange dëgg nga noonu, kooku amul kenn ku man ci moom dara.
Tarkal la, jërëjëf. Acca, nee naa leen fexe leen a jëflanteeg moom, di ngeen am numéro téléphone yi muy daw, mu di Serigne Babacar Sarr di borom 66 rawxaan yi. Nee naa leen nag du ngeen ko soxlaa, da ngeen di ñëw fii di Kër Massar, arrêt poulailler bi, foofu ngeen di ñëw. Su ngeen ñëwee foofu di ngeen ko fa fekk mu jëflanteeg yéen. Acca, ñu jàll ci beneen ponk wala daam loo bëgg a wax ci lii
Waaw, ba tey maanaam arrêt Kër Massar poulailler bi am na luñ ci mën a répété.
poulailler bi.
Ñuñ parcelle lañ nekkoon, croisement 22, foofu lañ xamee woon Serigne Babacar Sarr. Def na foofu lu ëpp 10 ans ñu ngi foofu. Waaw, mosutu déplacé, mosutu dem fenn. Mais xam nga nit ñi jamono jii buñ gisee nga génn nekk barab ba mu yàgg nga déplacé fa, xam na ñoo xam ne seen xel mën naa xalaatee neneen. Waaw, te fekk fii ñu nekk Yàlla dogal na ñuñ kër goo xam ne la taalibe rekk ñu ko jox.
Waaw,
Suñu taalibe moo ñu ko baaxee nañuy nekkal ci kër gi, soxlawuma fa dara.
tawfiix la. Tarkal.
Waaw, jox naa la ko mu nekk sa kër. Xam nga nekk fi nga xamante ni da nga daan fay location ak fi nga xamante ni mbokk sa taaliba moom nga liggéey ba xolam sedd mu yëkkati ko jox la ko. Kon loolu doy naa sant Yàlla.
Tarkal la,
Sëriñ si yu bëri loolu la ñuy wër.
lu tawfiix la.
Léegi kii fatxan la mu biinan, li ñuy wax fatxan mu biinan, maanaam ubbeeku goo xamante ni dootoo tëju mukk.
Voilà,
Moom la ñuy wax sabaax sabaax.
ci ubbeeku lay dox kon.
Waaw, ci ubbeeku ci lay dox ak wërsëg bu dox, yooyu tamit ci lay dox.
Waaw, tarkal la.
Jàpp nañ ko nag, am na lu muy àndal. Jàpp nañ ko ci yii, jàpp nañ ko ci Fatiha, alam nasara, isa jaa wa alxayti, jàpp nañ ko ci waxtax sumu bi hamdillahi jamian wala tafaraqu. Loolu ku ko dégg war ngaa xam ne luy indi ay nit la ak luy boolante ay nit. Képp koo xamante ni Jëfandikoo nga ko da Yàlla dana la may wërsëg wu sax dak am boo xamante ni dootoo tëju mukk.
Da nga koy sangoo, da nga koy sangoo.
Waaw, dañ koy sangoo. Waaw, jàpp nañ ko ci foofu, jàpp nañ ko ci tamit wa asina fi naasi, wax naa la ko léegi, wa bi wa asina fi naasi bi hajji yetti ko rijaalan xalaa kulli daamiran yettiina min kulli fajjin amiqin.
Tarkalla.
Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon woote di woote l'islam bi, ku mu woo du ko nangoo wuyu, ci la ko Yàlla wàcceel aaya boobu ne ko demal nga toog, li ngay woote nii ñi ñëpp dañ la ci mos a jublu. Waaw, kon am naa yaakaar ne loolu kon leer na.
Kon daal képp ku tëju daal bëgg a ubbeeku moom su ñëwee du boo jëflanteeg moom.
Képp koo xamante ni bëgg ngaa ubbeeku, yaa xam nga yore place, yaa xam nga yore société, yaa xam nga yore magasin, yaa xam nga yore marchandise, yaa xam ci ban façon ubbeeku nga bëgg, da nga ko am ci lu gaaw a gaaw a gaaw si Serigne Babacar Sarr borom 66 rawxaan yi.
Tarkalla, jërëjëf. Aja Serigne Babacar, dañuy jàll ci yeneen i ponk. Damay jël siwaat ci ndombo yi nga yore, ma bëggoon a xam ci ndombo yi nag, ndombo gu nekk ci lan lay dox. Du fekkee ne nga gën cee yaatal ndax li lay déglu bëri na di lay seetaan bëgg ci am lu leer. Aca.
Waaw, ndomb yi moom sama gars yi duñ ci mos a doyal, surtout gars yi am na ñoo xamante ni surtout ñu nekk bitim réew, baax na lool ci ñoom. Kii nee naa woon ne la ci mbiram police ci lay dox. Képp ku bañ takk der arrêté la, moom takkal ndomb gi.
Ah,
Képp ku bañ dugg kaso, takkal ndomb gi. Képp ku bañ di dox di def ay soog accident wala ban di la agressé, ndomb gi boo ko amee mucc nga ci yooyu yëpp.
kon de chauffeur si nga xam ne alkaate yi sonal na leen ci tëli bi moom, ku ko ci am moom tawféex la.
Waaw, booy jéggi képp ku ko ci am, man Serigne Babacar Sarr borom rawxaane garanti naa la ndomb gii. Man mosuma garanti nit, waaye ndomb yii moom dama koy garanti ndax wóolu ko. Waaw, képp ku ko jëfandikoo li ma la ci wax da nga koy gis incha allahu rabbi.
Acca tarkalla.
Kooku ci loolu ci lay dox. Kii ci mbiram këyit ci lay dox. Yaa xam këyit gooy mën di wut, nga nekk bitim réew di wut këyit, wala nga nekk fii di wut këyit, wala nga bëgg ubbee ko ci alal ba ñëpp dégg la, warwaay am bu bëree bëri bëri ci jamono ju nekk. Ndomb gi boo ko takkee incha allah Yàlla dana la defar loolu.
Tarkal.
Am na nag sangatam, dañ koy booleeg moom sangat gi 21 jours nga koy sangoo. 21 jours yooyu li muy tegtale jàpp nañ ko ci juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari bis. Dégg nga? Te tamit Sama Tijaan mi nga xamante ni moom mooy xalifa Tijaan yi nekk ca Maroc ca Fass, daraan toog rek saa bu ñu lalee manaana wasifa yi, bu ñu wasifee ba pare, bu naan nii rek, bu toogee buy ñaan rek, bu naan nii rek, lu mu wax rek loola am.
Tarkalla.
Ba mu jaaxal taalibe yi lool. Waaw, ñu ne ko yow Sama Tijaan, yow sa xam-xam bi nga yore yow foo ko jëlee? Mu ne leen ba ma di gone lañ ma jël yóbbu ma ca pays hadratul kursi ba. Foofa nag como du fa dem. Mu ne lañ ma jël yóbbu ma foofu. Sama njëlbeen di sama mujj, sama mujj di sama njëlbeen, sama lenn di sama lépp, sama lépp di sama lenn. Soo ma laajoon junne laaj ma tontu la ko ci benn baat.
Tarkalla.
Boo ko waxoon junne soxla mën na la ko liggéey léegi, ñaanal la ko ci benn baat.
Jërëjëf tarkalla.
Sirru boobu jàpp nañ ko ci.
Jërëjëf, damay fàttali taalifkat boobu noonu.
Waaw, ci ndomb gi.
Acca, xeeti ndombo yooyu mu téye nag, wax na leen lan moo ci njëriñ li. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fii, rawatina ñi nekk bitim réew, nga xam ne alkaati yi dañ dóor dàqe rek, dañ leen a sonal, ak ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe kayit, wool kii di Serigne Babacar Sarr mu am lu mu jëflanteeg yow. Jërëjëf, ñu jàll ci beneen ponk. Am na lu ma gis nii, xaw may xob la, man xob yi xaw ma xobi lan la ak ci lan lay dox. Wax ko gaay.
Xob yi ci xaalis ci lay dox.
Waaw,
Loolu wax naa ko fi. Lii moom képp koo xamante ni bëgg nga sa am gaaw, wala nga yore xaalis, xob yi xobi fofton la.
wax leen xobi lan la.
Xobi fofton ku ko dégg war ngaa xam ne fofton fu mu nekk fu nekk rek foofu naataanga dafay dox.
Tarkal.
Exemple koñ bii mu nee rek, gis nga bâtiment yi nu mu rafetee, dara ñàkkut fi, lépp a ngi fi. Dégg nga, képp ku ko sangoo nag am na nag luñ koy booleeg, am na tamit noo xamante ni moom lañ lay expliquer mu ànd ak moom ci loolu. Képp koo xamante ni jëfandikoo nga ko, xaalis moom duutul jóg sa loxo, da nga ko am ci jamono ju nekk. Waxuma la ay weccet de, alal maanaam surtout ñi nga xamante ni dañuy wut bëgg am ci ñoom ci la gën a gaaw.
Cey, loolu de xam naa sama mbokki ndaween yeeg jàll yeen yi moom. Waaw, fi mu ne nii doo ko sangoo woon semaine bi ñaata nga mën a téye ci xaalis wala weer bi?
Liñ ci wax day semaine bi moom maximum moom da nga laal ay millions moom. Loolu moom man Serigne Babacar Sarr garanti naa la ko.
Doo ko sangoo ba mat.
Waaw, boo ko sangoo ci biir semaine bi moom, en tout cas millionnaire moom da nga ko doon.
Tarkal la.
Waaw, xaalis moom kenn du la ko tere am, ndax lii moom lu wér la, xam-xam bu wér la, te ku ko gis war ngaa xam ne lii du loo xamante ni Ay waxi ngelaw la.
Ah kon Jërëjëf.
Waaw, lii dañ ko jot ci ay mag ñu wér.
Tarkal.
Waaw.
Jërëjëf.
Képp kuñ ci jëflante sa xol dana sedd ci wàllu poftan googu.
Yéene naa leen ko, dégg ngeen yéen sama mbokki ndaween yi ak jàllo yi, daw leen sëñ Babacar am lu mu leen defal. Xam naa moom soxla ngeen ay koppar, ñu am ay millions ci benn semaine moom loolu tawféex la. Jërëjëf. Kon xam naa dañ naan tey ci lan ngay tàggatoo jëmale ko ci ñi nga xam ne am nañ ci yow yaakaar. Balaa ñoo tàggatoo sax dañuy ñëw, ndax gis naa fi ñaari xeeti mbuus, xaw ma mbuus yi nag lan moo nekk ci biir ak ci lan lay dox, ñu ñëw ci.
Waa mbuus yi alhamdulilah, kii waxoon naa ne ci cat ci lay dox ak làmmeñ. Képp ku làmmeñ jàpp boo suuroo lii incha allah mboolem cat yu nekkoon ci yow dana dañ. Boo yoree woon cat, dégg nga, 10 ans ci gannaaw tamit boo ko jëfandikoo cat li nekk ci yow dana dañ, te sa gireg dund cat duutu la jàppate.
Waaw. Tarkal.
Même temps dafay doxaale ci mbiram rab, koo xam ne day daanu rab wala koo xam ne feebar na feebar bu ko jaaxal boo xam ne xamul ban façon feebar la, bu ko utilisé incha allah dana jóg ci lu gaaw a gaaw a gaaw.
Da koy sangoo wala da koy suuroo?
Boo dañ koy suuroo, boo yore woon rab boo xam ne adduna bi yëpp dañ lay yëkkati sax mënuñ koo attan, boo ko jëfandikoo incha allah rab yi dana dañ, dana la bàyyi ci lu gaaw a gaaw a gaaw.
Tarkal.
Moom mooy sunguf sii.
Am na solo.
Waaw, sunguf sii ba tey moom it jàpp nañ ko ci juróom-ñaari dëkk yoo 21 dëkk yoo xamante ni dëkk yi lu ci nekk ay dëkki marché lay doon.
Waaw.
Waaw, wasasoor la, dañuy xas ci xas mi rocc ci xob yi, am na lu ñu koy booleeg, am na bés bu ñu koy wut, am na heure bu ñu koy wut, moom lañ koy booleeg. Képp ku ko jëfandikoo moom it bayre la, say mbir dana dox, dañ la dégg ci jamono ju nekk.
Tarkal.
Waaw, boo ko jëfandikoo incha allah, yaa xam ngay politicien wala yaa xam grade boo mën a doon wala yaa xam activité yoo mën a nekk, bëgg loolu yokku, incha allah boo ko jëfandikoo Yàlla dana ko yokk ci lu gaaw a gaaw a gaaw gaaw.
Tarkal. Jërëjëf. Kon sëñ kooku mooy sëñ Babacar Sarr borom 66 rawxaani, moom lañ doon dalal foofu, loolu lañ leen indiloon tey. Dañ naan kon ñu bala nga tàggatoo ba yeneen jëmmi jamono incha allah.
Alhamdulilah, lépp kenn mënu koo wax. Waaw, waaye nag dañuy wax liñ ci mën a jël ci émission bi rek, waaye xam-xam dafa yaatu. Waaw, ba tey nag dañuy jàppalante doomu aadama yi rek, ndax liñ yor yëpp mënuñ koo wane.
Tarkal.
Ñi ngi baaxee nit ñi, maanaam comme nee nañ ne xam-xam da nga koy tasaare, ku mën a def warafa naa lak sikirak warafa naa maakaana aliyin, bu ci nekk nga def ko 1111, bind ko, yaa xam nga bind ko, yaa xam nga sikkar ko 1111. Loolu tamit ci luy ubbee nit ci lay dox. Waaw, waaye nag bu dee sangat la, mën nga ñu woo si suñu numéro yi, mën nañ la jox ay tegtal yoo xamante ni li nga koy booleeg yooyu ñi ngeeg moom. Incha allah képp ku ci mën a dégganteeg ñun danañ la leeral, gën a leeralal ci loolu bu baax a baax a baax. Liñ fi wax yëpp dégg ngeen ko. Ku naan kenn mënu maa ñaanal, wala dem naa ci sëriñ diw, wala dem naa ci sëriñ bële ba sonn lam ma defalal gisuma ko. Jamono ji nag dafay yàqu, ndax ku jóg rek ne man sëriñ laa, te sëriñ du loo xamante ni da ngay jékki-jékki rek tay tay doon ko. Bala nga ko doon fokk nga am foo jaar bañ nangul la, su boobaa dana tax sa mbirum sëriñ mën naa yomb. Waaw, waaye nag ku jóg na ne man sëriñ laa, looloo waral koo liggéeyal du gis résultat, nga lekk xalalam. Loolu nag mat naa sóoraale, ndax ñi ñëpp ay jaamu Yàlla lañ rek, te dañ fiy jógee koo ëllëg. Te buñ fiy jógee koo lépp war naa leer, dara warutul lëndëm. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ñu ñaanal yéen seen site bi, Yàlla na ko Yàlla yëkkati fi ngeen bëgg yegg yëpp, Yàlla ngeen fa yegg ak jàmm.
Amiin amiin amiin
Waaw, yéen a xam li ngeen bëgg yëpp, Yàlla na ko Yàlla réussiral ci barke Alxuraan, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.